Tënk patron de presse yi.
Waaw, xam nga waruñu woon egsi ci situation bi parce que mënoon nañ ko éviter, ndax mënoo ñëw xor ñooñal ay nit, ñaq-ñaqal leen, bañ dem ba fippu, nga doog leen wax kaa ñu waxtaan. Te nag lu mel ni annoncé woon na ko ba mu dalalee, xaw ma jeune reporter lañ koy wax, xaw ma jeune malfaiteur, ba mu leen dalalee waxtaan ak ñoom, dane woon nañ ko bind, na ko seen patron yi bopp bind na pour ñu waxtaan. Patron yi nee nañ bind nañ, bindati bindati, faalewu leen. Kon waruñoo agsi fii. Jeune reporter yi permettre ko toog mu mën a xas seeni patron, ñu toog di ko xool. Loolu yëpp am ci, ñu dem ba fipp nag, affaire yi am nu mu demee, parce que nag am na ñu doon toog naan nañ ko def 100 jours, nañ ko def une semaine. Nekk ñooñu comprendre duñ la xew, dañoo xamul presse doole bi mu am. Gis nga démocratie, presse da cee am 60 %. Boo xoolee ba sa presse réew ne la yow dictateur nga, da nga ñoo xoj, da nga ñuy daaneel, yow xamal ne perte nga 60 % ci say point. Parce que bu ñuy wax démocratie nag, pour nit ki am sañ-sañu wax la ak sañ-sañu bind ak sañ-sañu circuler nu mu ko neexee, mais wax ak bind moo ci ëpp doole, parce que nit ki wax la mën di am na état, wax nga mën a def ak moom wala nga bind ko, doo ko forcer. Léegi bu la ko xañee kay, rey na démocratie moom, fa la rey gi commencé. Léegi nag dem nañ ba xam ne nag Sénégal reculé na ci démocratie 20 ans, ndax dama ne woon 2004 la ba 2024, 2004 la fi mujjee am. Léegi bu amaatee 2024 rek, c'est-à-dire que yaa nga 2004, maanaam la nga doon xeex 2004 delluwaat nga fa, te da nga ko waroon dépassé, parce que combat da yaakaar naa boo gañee da nga war a li nga gañee waratoo ñëw mu lay gañee, da nga ko war a kii sumb beneen. Ñu avancé di liggéey ci démocratie, Abdoulaye Wade ñëw gën koo ñoŋal, Macky Sall ñëw am lu mu ci def, Diomaye ñëw bëgg koo delloo fa ko Abdoulaye Wade jëlee woon. C'est-à-dire 20 ans rek àgg nga ci Abdou Diouf, daanaka jege nga Abdou Diouf. Léegi dama ne comme 4 mois nga fi am, reculer démocratie 20 ans, mais soo fi amee 8 mois, xanaa yow ca Senghor nga jëm. Moo tax mu teel a comprendre loolu, ne ñëw leen ñu waxtaan, te wax dafa waxaat dana ñëw leen, est-ce que dina ko appliquer? Ndax comme waxoon na génnaat ca, waxaat na. Man nag bu doon man a damay jàpp ne da cay génnaat. Bu doon combat bu ma sumb ak moom la, du ma tekki sama ngemb tant que dugguma ci palais bi bañ toog jàkkaarloo, ngemb bi du ma ko tekki. Parce que comme waxoon na génn ca, bu waxaatee bul gëm, bul weddi, taxawul fermeté la laaj heure bi yéen presse bi. Booleeg nag ñi nga xam ne ñi ngi doon wax ay amul effet, bu leen ci kii ak bu leen ca dem ak di yàq, ñooñu moom jéem leen a écarté, maanaam coûte que coûte jéem leen a écarté. Xaw ma kañ la leen di recevoir, waaye ñoom buñ ci naree bokk bañ leen, nañ dem toog lijjanti seeni problème. Comme ñoom amuñu problème, yéen a ko am, yéen ñi am problème lijjanti leen ko ba mu agsi fii. Nit nag day gore. Man soo ñëwee di xeex, ma ne sa combat ànduma ci, soo demee bañ lay woo waxtaan yi du ma ñëw, bu dee gor laa. Mais boobu bu ma amee ñàkk jomu ñëwit, nga am fullay ne ma ci bitti, parce que say pexe bu juboon duñ ma recevoir, say pexe bu juboon li may xeex du ma sa fajo, sa pexe bu juboon man sama compte yi du tijjee ko, parce que da nga ma yé, parce que sa ceeb a ngi tooy, yaa ngi jot ay affaire ci suuf. Ba pare bu leen ci yem, gis nga dictateur gi ñu leen bëgg a imposer, bañ leen ko. Nguur gi dem nañ ba ñi nga xam ne sax bu ñu toogee ci plateau yi wax duñu leen arranger, dañuy jéem a xoj patron de presse pour ñu génne ñooñu foofu. Yooyu yëpp ngeen di bañ parce que aaluñu leen ay bët. Entreprise yi ngeen yor yéen a ko moom. Pourquoi ñuy nangu di leen xool loo fu ngeen di war a xool? Lan moo tax nga mën a def émission ba wàcc, ñu lay woon naa la mais ki nga dalal tey, ah, nu mu tuddee sax, Abou Diallo bi nga dalal tey waroo ko woon dalal. Lan moo tax di la jéem a xoj bay ëlbati ko ngay woo kooku naan ko noonu ni nga waxee tey, ni nga waxee démb? Mais loolu yabaate la. Loolu yëpp da ngeen ko war a xeexaale, ñu bàyyi leen ak seen liberté. Boo invité nit, lu mu fa wax moom la engagé, après mu dem lijjanti ko. Yooyu yëpp dañ koy def ci suuf te réglé waale leen ko. Patron de presse xam nañ li may wax, réglé waale leen ko, parce que yoruñu nguuru dictateur. Kenn du ñu dicté fi ñu war a jaar, kenn du leen dicté fi ngeen war a jaar. Seeni entreprise bi ngeen di tabax, xamul leen leen, joxuñu leen ciment, joxuñu leen benn fonds. Ngeen ko commencé ci benn caméra ba yor ñaar, ba yor ay écran, ba yor tabax, jël immeuble def fa. Léegi kooku ñëw naan la non, nii nga ko war a gérer, parce que man dañ ma jox benn mandat boo xam ne 5 ans la, mën naa dem après keneen ñëw. Léegi bu keneen ñëwee nooy def? Doo continuer sa ligne normale. Am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur. Rafetlu naa ko trop nii ngeen ko defee, te na ngeen ci gën a taxaw, gën cee farlu, te journaliste yi def seen rôle journaliste. Journaliste mën na far mais warul farfarloo. Ñi nga xam ne nag duñ ay journaliste, ñoom mën nañ def Du leen engage, parce que code de la presse mënu la tënk. Man tey su ma joxe woon fii xibaar, ñu woo ma dig, mais du ma ne damay protéger samay source, mënu ma ko wax. Il faut ma wax fi ma jële yëf yi. Mais journaliste boo ko woo la, danaan la samay source dama koy protéger, du ma ko wax, parce que éthique ak déontologie moo ko sant. Léegi kooku nag warul farfarloo. Mën na far nag, far moom ñëpp a far, mais farfarloo moo baaxul, voilà.
Très bien. Justement, Nguer kii na ko léegi nii, Moussa, Omar, est-ce que ça va aboutir à quelque chose, ndaje bi? Est-ce que dina aboutir à quelque chose? Bi ma yëgee information bi, dama sëngeem tuuti, ma sigi, ma ne ah, xam nga jaxasal ak àdduna mënta weesu kaay ma ci tàngal nga ñëw ñu miire la ko nii, après ba bàyyi mu jàll. Est-ce que on ne va pas vers ça aussi?
Waaw, parce que ba léegi dara leeragul, ah. Kenn waxagul ba léegi ni rencontre dina am. Peut-être effet d'annonce bi rek moom moo fi nekk. Mooy tey jii président wax na waxu dialogue, te bon, tey rek am na rencontre boo xam ne ni ministre de la communication moom moo koy def pour répertorier li nga xam ne moom mooy organe de presse yeeg yooyu. Donc état bi moom lu mu nekk moo ngi si ba léegi. Mooy tey jii dafa bëgg a ñëw pour restructurer peut-être secteur la presse. Léegi nag, comme Nguer nu mu ko waxee, xam nga Abdoulaye Wade, boo xoolee fan la yóbbu ci secteur presse, mooy Abdoulaye Wade dafa joxoon possibilité tey jii Fatima, il a envie tey pour liggéey si wàllum presse, tey mu dem créer benn organe am rek mën a liggéey, comprendre nga, def déclaration bi nii rek, mën na ko sax bañ a def déclaration. Ablaye Wade moom dafa maanaam dafa yokkoon liberté de la presse. Loolu mooy tax, xam nga, tey jii gis nga fi ñaari ay jeunes yu bëri yoo xam ne benn page Facebook lañ commencé di si liggéey, di si liggéey, di si liggéey, ba tey peut-être mën nañ dem ba taxawal société, dem ba léegi nag am na yenn condition yi ngay teg, day dem ba entrepreneuriat boobu du mën a ti nekk. Tey ji boo xoolee société bu mel ni Facebook la, moo tax ñu ne start-up. Start-up mooy petite pousse, loo xam ne ni peut-être yow mën nga toog sa benn néeg rek di ko doxal nànk-nànk, di ko doxal. Léegi tey ji bu ñëwee ne la way pour nga taxawal lii, foog nga ñëw recruter ñaari nit, foog nga recruter benn kii comptable, foog nga def lii, foog nga def lii, foog nga def lii, da ngay dem ba créer condition yoo xam ne tey ji borom doole rek moom mooy mën a ñëw investir. Waaw, loolu la quoi. Donc moi je vois que en fait ñoom ils sont dans cette dynamique là, créer ay ndégg sërëx yoo xam ne ni tey jii pour nga investir ci presse sax, wala pour un jeune journaliste tey jii jug di entreprendre dans le milieu de la presse, day mujj metti. Donc c'est un peu difficile, ah. Donc je pense que loolu moom mooy problème bi. Léegi nag bu fekkee ni président de la République dafa jug pour waxtaan ak acteurs yi moom, comme justice bi lu ñu wax rek, maanaam nit tey jii booy wax ak moom da nga war a mën a déglu ay argument am, xam moom fan la xalaatee, mu expliquer la lu bari pour yow nga mën a toog xool les tenants et les aboutissants, nga xool. Mais jusqu'à présent nee nañ dialogue, dialogue, dialogue nii rek, mais y a rien de clair, y a rien de précis.